Tur bi ma ko tuddee it danaa ko gën a leeralaat, ndax ñu bari dañuy dem ci réewu arab yi di yalwaan, damay tabax jumaa, damay tabax jàkka. Boo ñëwee nga tàmbali du yegg mukk, nga seet kala dimbaloon nga tudde ko kookale. Waaye kii du Seydina, du Zeynul Abidin bu nekk ci réewu arab yi, kii doom bu ma juróom. Li ko andi tamit lii la. Yàlla dafa dogal dëkk bu ma jegeñ lool, tudd ko du yomb. Benn jigéen bu seytaane feeñoon mu dof, fekk mi ngi yore liir, mu daw bàyyi ko, du nangu liir bi, muy daw ci àll bi, ñu koy jàpp, mu lu yàqu complètement. Ñu andil ma ko, ma ne na nga jël kuy ak 4000 nga jox ko Chérif Seydina Muhammad, boo ko defee dinaa ci dugg. Ñu dem, ñoo ne def nañ ko, ndeke defuñ ko. Ma daal di jox ko ku saafara, mu dem, balaa timis di jot mu dellu ci sagoom, wér cëng. La ko bàyyi daal di jaar ci man ne kii def ñoo tooñoon, ñu bëgg koo yar, nga dox suñu digganteeg moom ba mënatuñ ko laal, daañu faye ko ci yow. Bët set rek sama doom lépp lu ma jur moom ma ci dàqaloon, ndax dafa niroog sama baay. Mu ndékki ba rek ñëw, ma foog ma mu daw génn, fekk sareet mi ngi fees tepp ak ciment, mu laxasu ci rek mu jógu ci kam, Yàlla jël ko. Ba léegi ay yuuxam dañu sama nopp. Kon li ma ci jublu woon mooy jaamu Yàlla ba sama doom loru ca, di Zeynul Abidin, di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma tuddee ko hôpital bi ngir dellu sa tur googal. Kon sabab bi lii la, ngeen téye ko noonale te ngeen maandu dellu ci Yàlla. Ëllëg ñi yàqu lépp ci lii lay tàmbali. Loo xamul, loo bokkul, maandu ci rek. Munuma laal lu tilim, du rëy ci man. Jëmm ji toog di Mbàkke dafay mbokk ci man.